Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Wa hab li cheikhina Ahmad ibn Muhammad ibn Habibillahi ma nawaahu li nafsi. Wa hab li ummati rasulillahi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa barak. Ma nawaahu Ahmad ibn Muhammadin lahum amin ya rabbal alamin innaka antal wahhab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jottali nuyoo Cheikh Muntaxa mi jëwriñi Cheikhul Xadim ci kaw suuf. Mu jox ma ndigal it ma ñëw ci taalibe yi, waaye damay jàpp ne lim bëgg yónni sama jëmm ju xeebu ji mu jëm ci taalibe yi, man gisuma ko ci sama bopp, yëguma ko itam, waaye damay gëm ne da ko def ci sama jëmm, donte yëguma ko. Daf may fàttali tawat ju daloon ak Cheikh Ibrahima Fall, mu yónni sëñ Mortala ne ko demal ci sëriñ bi yëgal ko tawat ji, te boobu Cheikh Ibrahima mënta jóg. Sëñ bi tëgloo ko ab diir, waaye joxu ko saafara, joxu ko dara, ne ko demal seetaatal ma Ibra Fall nu mu def ba xam ca tawat ja. Mu dikk, mu ne ko sëñ bi lum la jox? Mu ne ko joxuma dara. Mu ne ko yow de dangaa nekk sëñ booy xamoo sëñ bi, ci sa bët yi la def saafara si, bi mu la xoolee rek bi nga dikkee xool ma yëg naa ne wér naa. Nga xam ne ba muy demaat ci sëñ bi moo ko gunge ba ci bunt ba, te boobu mëntoonu yëkkati ko, mënta jógal boppam. Damay jàpp ne nag kon Cheikh Mouhamadul Mountakha bu ne maa daa bëgg nga dem Italie seeti taalibe yi, ndax boo demee waxtaan ak ñoom dana leen jariñ. Njariñ loolu damaa jàpp ne lu mu def ci man la, waaye man yëguma ci sama bopp lu di xottu nit ku nee ne koo xam ne dara newut ci yow, xanaa bëgg sëñ bi rek, waaye yëguma ci sama bopp lenn loo xam ne war na maa mën a jariñ kenn dara. Waaye nag ndegam wax na ko rek, xam naa ne def na ko ci man ma door a ñëw. Kon nañ bokk rafet njort rek ne lam bëgg, te bu sañoon murit bu ne mu ñëw ba jàkkaarloog yow def ko ci yow, xëy na da koo def ci man ngir murit bu ma gis man laa jariñ. Kon yàlla nañ bokk jariñoo yéeneem joojee ak ñaanam googee. Bala maa sori ci waxtaan wi nag, dama fay fekk sama rakk ju ma jege, ju ma sopp, ju ma bëgg, joo xam ne baayam dafa sori ci man lool, muy Cheikh Mouhamadul Mourtada. Waaye moom mii nag dama koy sakkanal ba du ma wax li ma xam ci moom, ndax bëgguma cat jiitu ko. Waaye yéen ñii féeteeg moom na ngeen sant yàlla bu baax, na ngeen sant yàlla bu baax, ndax noonu ñii bokkam dañ koy ndamoo. Kon nag bu yàlla dogalee Cheikh Mouhamadul Mourtada tànnal leen ko, yéen moom war ngeen sant yàlla bu baax a baax. Moo tax sax sëñ Fallu maa ngi lay seereel ne damay ñëw gis leen képp, waaye duma fi wax dara, duma leen digal, duma leen tere, ndax kii ndegam mi ngi fi, li leen sëñ Muntaxa war a digal dana leen ko digal te du leen ñooro. Bu gisoon ci yéen lu muy tere it ragalul ku dul yàlla. Bari na kersa nag, waaye dafa am lu mu nuru sëñ Murtada dëgg moom du ci rus kenn, boo bàyyi dana wax lii dëgg. Kon wér na ma ne du leen bàyyi ngeen ne ci lu ngeen warta ne. Kon fii amatuma lu ma leen di wax, naka jekkit li ma xamoon ci yéen mooy di góorgóorlu ci yar gone yi akuk jub akuk taalibe. Waaye sëñ bii moom ndegam mooy seen jëwriñ, sëñ boole leen ma fekk ko fi, duma leen digal, duma leen tere, bàyyi naa leen ak moom. La ma sëñ Muntaxa war a yebal ngir ma wax leen ko, dana leen ko wax te maay moom mooy man. Kon yéen waa Torino moom duma leen jàjji, duma leen xupp, duma leen wax dara, bàyyi naa leen sëñ Tàkko ni mu leen doyee ni la ma doyee. Leen présenté it sëñ Xalil mii nga xam ne doom la ci noonu maak moom, waaye doom ju ñaw loola buñ fonk la, ju jub tuwarkal la. Moom dañoo jaxasoo ci wet yépp ci bokk.
Ci wetu ndey ak wetu baay ak lépp, muy waajuram ba nag muy sama doomi ndey, waaye di sama xarit lool lool lool. Waaw, moom sëñ Xalil nga xam ne moom baayam noonu mu defoon fu mu jëm ànd ak moom, def na ci moom loo xam ne na ngeen ko jàpp ngir baayam, tey sàkku ci moom ñaan, te xam ne li ñuy wut ci ku baax lépp mi ngi ci moom, tabarkalla. Waaye daal sëñ Tàkko daal yàlla yi seen muur, te yàlla na ngeen xam li ngeen amit, ba lu ngeen ko téye woon bu doon 10 ngeen def ko 100. Waaw, de liñ koy ñaanal rek mu mucc te àgg te dara bañ koo dog, ndax bokk na sët yi nga xam ne bu ko ñëpp jàppalee dana bokk ñi yi maamam di ndamoo ëllëg. Wariyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu. Moom man wóor na ma ne ci la bokk. Waaw, tey du ma wax bu néewutoon ci moom it damay maslaa ba dem rek. Waaw, waaye nag dëgg rek lay wax. Ñoo ko mag waaye yëbuñu ko te naw nañ ko. Kon nag ni ngeen ko jàppaat bu baax, xam ne li ngeen am lu jafe la, ndax boo doon wër Italie gépp samp bu mel nii Sëñ Murtala fab ko ne leen moom laa leen booleel, man gisuma ko fenn. Kon nag loolu yéen war ngeen a sant bu baax te yokk gën a góorgóorlu, xam ne am ngeen lu benn dëkk amut. Tabaarakallah. Kon nag maa ngi ñaan li tax sëñ bi yebal ma fii, moom mi ko xam te def ko ci man, yàlla dem ci yéen ba yéen yëpp ngeen jariñoo ko. Ñi fi sàkku ñaan it nañ xam ne moom mii ku la mujj ci dëkk xam fa loo xamut. Loolu la sunuy bàyyi daa wax ci baayam, loolu laay wax ci moom. Moo mujj Sëñ Tuubaa, kon lam cee xam xawma ko. Kon nag bàyyi naa leen moom faj seen aajo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Barakallah. Waaw, maa ngi fàttali sëñ Saliou si ci daaram ji, ngeen jàppale ko ci lu ngeen mën te Sëñ Tuubaa rek a tax, ndax maa ngi cay liggéey bu baax te liggéeyal Sëñ Tuubaa képp la ci jublu. Doonul lu ma am kumpa, ndax dara ump ma ci, dama fay dem di xam na muy doxee, waaye mi ngi liggéey bu baax. Kon nag ku mel noonu ko am muy doomi soxna ju mel nii dib taalibe, nangoo ne ci la maam ya ne woon tey dox ci taalibe, di leen yar yarub taalibe, loolu na ngeen ci bàyyi xel. Bu ngeen ko gisee xam ne lu waay def ci moom rek Sëñ Tuubaa nga ko defal. Kon maa ngi koy feddil bu baax moom itam. Jërë ngeen jëf.